Waat mbokk taalibe di siyaare waat ñëpp, di joxal ñëpp seen wàccuwaay, di jiital ñëpp ak siyaare ak xalifa am Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di si toftal jëwriñam ba jàmbaaram jàmbaari Maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda Fall. Tey jii ñu ngi Paleen, di bunt nekk buntu kër si Fall Mbawar, nekk pencum Paleen. Fas yéene na jëlal liggéey bi, fas yéene na jëlal ndogu yi, ni ñu koy toggee ak ni ñu koy yëkkatee ba ni ñu koy jëbalee sëriñ bi, sëriñ daaf Seexul Xadiim. Ñu dugg, bu ñu duggee si biir rek, incha Allah rek, bu ñu toppee ñu dugg si biir, jëlal leen liggéey bi, jël tamit kàddu yi nga xam ne moo la furuse si biir liggéey bi, interview jëwriñ yi, interview tamit kilifa yi ñu yor wàllum liggéey bi, ba ni ñu koy jëlee di koy jëbalee xalifatul am Cheikh Ahmadou Mountakha, sëriñ daaf Seexul Xadiim. Waaw, tey ñu leen ko jëlee si liggéey bi rek, comme ni leen ko waxoon si biti, ñu taxaw kenn si jëwriñ yi, di jëwriñ Amdi Bey, nekk jëwriñu kër gi, nekk jëwriñ Sëriñ Amdi. Ñu koy laaj rek si préparation ndog yi, waaye préparation kumte yi, nga xam ne kumte moom waa kër Maam Cheikh Fall ñëpp dañuy yokk seen loxo. Tey ñu nekk fii tey si kër Sëriñ Amdi Moustapha Fall mu Sëriñ Cheikh Fall borom Mbawar. Ñu ko laaj rek si préparation kumte yi, ni ko murit yi waajalee ak ni ko Baay Faal yi waajalee ak ni maam liggéey bi ni muy doxee bañ si fii ñu yegg si ba ko ñu ko jébalee sëriñ bi.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi, ñoo leen ziar baax, ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu ak te di leen baal, di leen ziar, di jiite si nuyoo bi ak ziar bi sëñ Amdi Moustapha, di ko ñaanal fan yu gudd lool waa nag wér, di ko ñaanal bàyyam bu sell bi sëñ Cheikh Fall Mbawar, Yàlla gën ko fay yàggal, gën a guddal aw fanam, di ko ñaanal soxna Njaxat Mbàkke Baay Fall, Yàlla guddal lool aw fanam te yokk ko wér ak sëñ di siyaare mboolem képp koo xam ne yaa ngi bokk ci ëttub sëñ Cheikh Fall Mbawar rek, di ñaan suñu borom mu guddal saw fan may la wér. Waaw, liggéey moom weesul dara lu dul bëgg, gëm ak jëf rek mooy lépp. Si leen tënku nag ba fii ñu egsi ni ñu egsi. Préparation bi métti na, méttiwul, waaye lépp tawfeex la rek. Waaw, ndax buñ gëmee sëriñ bi ba pare, dañoo ba war a boole suñu liggéey, jël suñu ñaq ak suñu alal di ko si def, te di gën a di ko def ngir Yàlla rek tax. Ba pare boole si daal nga xam ne si ay ndaw lan tamit yoo xam ne dañuy sàkk lu baax rek, dara yëgteelu ñu lu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, di santaat bu baax suñu wasila yi nga xam ne moom lañ jox suñu bopp, di ko ñaanal fan yu gudd loolu ànd te ku ko xam xam ne moom mooy lépp, ñun moom duñu dara. Waaw, te xam ne moom mi moom suñu am Moustapha moom li ko war moom mi ngi si. Xam ne kumte bi mooy première bi, bee di kumte bee di ñëw, ñu fas yéene ku lu waay am nga def ko si, lu waay amul tamit nga jéem ko si def. Ndax sëriñ bi da ne ki nga xam ne dafay yanu loo xam si attan na ko di doxe sagoom, moom kooku jërta dimbali, ndax attan na ko bay doxe sagoom. Ki nga xam ne nag moo jar a dimbali mooy que ne ki nga xam si dafay yanu loo xam si attan na ko. Te yaakaar naa ñun ñoo war a, ñun Baay Faal ñun ñoo war a si chargé suñu bopp si luñ man ak luñ mënul, ba gën a bëgg, gën a jëf, gën a liggéey, te Yàlla rek tax ak Sëriñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal. Te Cheikh bi daa waxoon ne sama ndog yi benn fan bu si nekk Sëriñ Tuubaa da koy defal 30 fan. Kon bu ñun bu gaa yi wooree am benn fan, ñun ñuy woor am 30 fan, kon war nañoo santaat bu baax a baax a baax. Ñun ñuy joxe ndogu am 30 fan, war nañoo santaat Yàlla bu baax a baax, gën a dolliwaat ko seen, gën a mën a tënkuwaat si liggéey bi rek, gën a góorgóorlu yéen, ndax ndigal yi moom bari na, ndax bu koor gi jàllee yeneen añee xel koom yaa ngi waaj, leneen ak leneen mi ngi waaj, yóbbu tabaski yi tamit mi ngi waaj. Kon nan gën a tënku rek, ndax ab Baay Faal moom bu noppee jëf rek mooy fatu na, te fatu googu bala ñoo fatu nag nan fexe jëf suñu bàmmeel loo xam ne dana nga fa fekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf si njëriñ si Amdi Bey si kàddu yi am solo yi te matale. Ñu ngi jaajëfal baax. Xanaa ñu jàlle kàddu rek si Rijaal, moom tamit jëwriñ la lool te borom pëseef la, di taalibe si Amdi Moustapha. Ñu jàlle kàddu gi si moom rek, bu ko defee mu wax ñu liggéey bi ni muy doxee rek ba fii mu toll. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa di nuyuwaat ñëpp, di jiital nuyoo bi ci turu sëriñ bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax yàggam bi mooy fi suñu njëriñ. Di ñaanal baayam bu sell bi, lépp lu mu yéene liggéeyal maamam bu sell ba, Mu liggéey ko ak nu mu gën a rafetee. Moom it yàggam fi mooy suñu njariñ. Waaw, liggéey moom jëwriñ am di wax na lépp. Lenn luñ ci waxaat lépp amul, daa mel ni du am sens wala du am njariñ, ndax jëwriñ bi wax na lépp. Nii kese la. Première comité bi ngi muy ñëw tey la, deuxième bi mooy ëpp solo, mooy ëpp njariñ ci ñun. Gën a jaayante, gën a jaay suñu bopp, luñ am ak luñ amut, luñ mën ak luñ mënut. Ndax ñun sëñ Amdi rek lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira, ndax gis nañ suñu njariñ ci moom. Ànd bu ñu ànd ak moom ak yokkute lañ ci gis, te gëm naa ne day jëm kanam, ndax suñu sëriñ day kenn su ñun. Gis nga waañ bi nu mel, dem ba léegi ñu ngi fi di waajal kumte yi, di liggéey, fas yéene ànd ak suñu sëriñ bu tedd bi, yaakaar ko àdduna ak àllaaxira. Te yaakaar naa ne ñun amuñ ci tànki ginnaaw, kanam rek, ndax amuñ ci liñ ciy réccu. Li ñu sëriñ bi ñaanal rek yàlla nañu dal xaalis bu bari ak wér. Bu wootee ñu wuyu si, bu laajee ñu mën koo jox, te tey joxe sax balaa laaj, te loolu yàlla na yaatu. Te gis nañ ko si taalibe yi. Daan sa borom dollee dimbale, gën ñee defal xol yi ñu gën a bëgg sëriñ bi, may ñu xaalis bu bari ñu mën a liggéey sëriñ bi. Sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, amuñu fayam, wax dëgg yàlla, macha Allah, amuñu fayam. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf jëwriñ seen bi, jërëjëf jëwriñ seen Rijaal, jërë ngeen jëf si kàddu yi. Bi continué waat si liggéey bi, ñu taxawal benn jàmbaar Sëñ Cheikh Fall Mbawar, di sëñ Bass Fall mu sëñ Cheikh Fall borom Mbawar, di sëñ Bass Fall mu soxna Njaxat, di ko ñaanal baax saa borom bàyyi ko fi ak mboolem njaboot gi yëpp ak mboolem kilifa kër gi yëpp, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa ñu jox ko kàddu gi rek mu soññe waaj ñu si maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye soññe waaj ñu si ndog yi, ndax maam Cheikh Fall daan na wax na doom ku yokkulee wàññi, te ku ñëw ba gis liggéey moom xam ne Sëñ Cheikh Fall Mbawar moom wàññiwul, waaye daa yokk. Lépp lu ñu def muy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak njabootu maam Sëñ Cheikh Fall borom Mbawar, boo kumte jotee dañ koy yokk. Ñu taxawal benn jàmbaar si Sëñ Bass Fall, incha Allah ñu jox ko kàddu gi rek mu soññwaat murid si maam Cheikh Ibrahima, waaw, dolliwaat pas-pas yi ak wax leeralaat dëgg-dëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ak koor. Bisimilah sëñ bi.
Asalaamaaleykum, ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bu rafet bi ngeen def ci ndogu yi. Gis nañ saa su ne rek seen yitte weesu di fasal liggéey bi sëriñ bi. Kon nag dañuy ñaan yéen it li ngeen.
Ñu gën a ndaw dañu taxaw suñu sëriñ, suñu xarit, suñu sang, sëñ Bass Fall moom sëñ Cheikh Fall Mbawar, moom soxna Njaxat Mbàkke moom Cheikh Blat. Ay kàddu soññee yoo xam ne ko jëmal ci bis bi moo di li ñuy wax kumte. Ku ci nekk xam ne kumte ci weeru koor ñu ànd mu nekk gunge borom bi subhaanahu wa taala ak gunge Cheikh Ibra Fall, muy dëggal ak wéral, jox ay ñam jëmale ko ci ëttu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te ay kàddu bu jóge ci moom muy mun ne mun tobee ñàkk a wax, waaye wax ji dañu ko ñu waxal ko mooy ay kàddu sant. Sant gi mooy sant ay kilifaam, sant gi mooy sant gërëm ay kilifaam, rawatina ko yàlla boole mu Sëñ Cheikh Fall Mbawar ak Soxna Njaxat ak magam bu baax ji Sëñ Amdi Fall ak njaboot gépp. Kon sëñ bi mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am mbégte lool ci li nga xam ne dañ koy taxawal chaque jour, chaque année ñu koy fekkee, mu nekk jëwriñ ci kër gi, doon koo xamee ni ab sëriñ la waaye ab taalibe la. Moom la dox ci diggante ak Sëñ Amdi, moom la dox ci diggante ak Sëñ Cheikh Fall Mbawar. Sëriñ bi nee na mi ngi bëggee fan, mi ngi bëggee ñi nga xam ne ñoo nekk ay soppeem, waaye di bëggee ñi nga xam ne ñoo nekk ay taalibe kër gi, moo xam fu waaye bàyyeekoo rek. Ñu ngi sant ci teewaay bi ak ñëw bi, ànd gi ànd ak suba ba léegi ci liggéey bi. Sëriñ bi mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom taxaw ñu, kàttan na dalale ko, te moom mi mu yàggal ko fi loolu, ba mu taxaw lii, ba mu yàgg, ba mu taxaw ko ba ca kanamu Cheikh Ibra, yàgg ko def ci kanam moom bàyyam ba Sëñ Cheikh Fall Mbawar ak waa ji mu digal soxna Njaxat Mbàkke. Sëriñ bi yàlla na yàlla yokk soo fan, yokk la, yaa nga yàgg fekk li nga dem ba lépp nekk sa loxo, jërëjëf Cheikh Ibra Fall. Ñu ko ñaanal li nga sumb yàlla nga ko daan ci côté bu nekk, ci penk bi, gànnaar bi, sowo bi, lépp dara bi Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra, sa maam Cheikh Blat man na ko, am na ko. Ñu ngi ñaan suñu borom defal la ko sëñ bi man laa jërëjëf kon jaajëf kon sëñ bi.
Fii xam ne ci Sëriñ Tuubaa bu mag bi ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne dañ fay ñëw la ci buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp dajale fi ngir maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñëw fii fekk njaboot gépp nag, njaboot Sëriñ Fallu Fall bi ñu taxaw maam Cheikh ñu ngi ziar baax a baax di wax tey. Waaw, ci weeru koor maam Cheikh. Waaw.
Gëm Cheikh Fall, gëm Cheikh Fall rek mooy dëgg ci àdduna bi ñu nekk. Yaakaar naa ne dara ëpp solo liggéeyal Cheikh Fall, ndax fii xam ni lii dëgg kese la, dëgg képp ko tax ak dëgg ak Pastef ak pas-pas moo waral ñu dajaloo fii di liggéeyal Cheikh Ibra. Tey fii ku fi ñëw rek nga xam ne Cheikh Ibra moom amul tànk. Sant nañ bu baax a baax a baax, bu baax a baax. Cheikh Ibra daal mi ngi noonu, mooy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra.
Cheikh wala moom mooy baat bi nga xam ne moo wër àdduna bi. Cheikh Ibrahima Cheikh naqaree xam, waaye bëri fi mbir, waaye ku bokk nga xam ne bokk ci bu baax moom Cheikh ñu ngi ngeen jóge fa Mbàkke wala fan?
Ñu ngi jóge ba yoon daal, waaw, waa ko sëñ Fall naar yaay ma di ko bëggee nag wér a wér a wér a wér. Waaw, waa ko sëñ Moustapha Fall Mbar, jàmbaar yi Baay Fall yi, di ko bëggee bu wér, di santaat daal, di daal sant nañ bu wér a wér a wér a wér, ñu ngi sant bu baax, dokk nag ba jàll bu rek sëñ Fall, sant nañ bu wér, dañ ko fekk.
Loolu dafa neex. Loolu si woon am nañ dafa ku tudd xam ne tudd jàmbaar, tudd garmi, tudd borom gaynde Xelkom, ku tudd Sëñ Fallu Fall ci sa xel dem ci njabootu Cheikh Ibra Fall. Gaynde ji boo waxee nga xam ne kii wax kii kàddu ji kàddu dëgg la, kàddu goo xam ne kàddu Yàlla la. Yàlla na ko Yàlla taxaw, yokk ko man maanaam ci yéen maam Cheikh Fall, yokk ñun ñëpp, ñu jigéen ñëpp. Maam Cheikh, looy tàggoo, looy tàggoo?
Xanaa di leen ñaanal rek yéen fépp fa nga xamante ni ñu ngi fay dégg ay télé, yal nañ leen fa dégg ci doole maam Cheikh Fall. Cheikh Ibra mën na ko, am na ko te mën na leen ko jox, te yal na leen ko jox ci doole Cheikh Ibra Fall. Kontaan nañ.
Maam Seyni, jërëjëf. Am tey xam naa daf lay xàmmee ci vidéo yi, ndax nee na wax nañu ne am na si kanam naa ko fekk, waaye dina ma capture vidéo xàmmee la ci ànd ci lamp leeral bi su dee, waaye tey beneen na ci fii ndaw yi nii nga gërëm ñu Yàlla nag ci plan forte nag. Kon nag ato ci kër maam Cheikh Fall, sotti xam gis xam naqare neex jëfal seen maam Balla abo tar dar Fall Njaga.
Asuga naa ba ñu ñëw ziar la taxaw yow bi nga nama wax ci Cheikh Ibra Fall. Tey mu nekk kumte ñaar fukki fan ak benn ci weeru koor, lu nga yëg, lan nga sentir ba bëgg a wax ci mbir mi, mbirum Cheikh Ibra Fall mi, lan nga yëg tey bis bi nii?
Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe bi, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di wax ne liggéey Serigne Touba bi moom lu ci waaye def rek doyul, ndax Serigne Touba dañoo defal loo xam ne lu amul fenn, defal ñu loo xam ne ñun Baye Fall yi ñun ba luy lii rek dañu ko lii ba ku ñu gis rek respecté ñu. Loolu lépp Serigne Touba moo ñu ko defal. Di ñaan xalifa Serigne Touba si Mountakha, Yàlla bàyyi ko fi, yokk si barke Serigne Touba. Waaw, di wax tamit ne Baye Fall yi li ñuy def nii, di togg ndogu beeg lii nii yëpp di jox nit ñi, ah mënuñu leen a fay daal, mënuñu leen fay. Kon nag ku ci mënta wax lu rafet da nga war a noppi, mënuñu ci wax leneen. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bi ne sant Yàlla waat baaxaat ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak yéen seen lamp leer yow mi ñu fekk fi suñu jëm taala ci biir taala mu ñaan mi nga xam ne dañ ko xool suñu xel ci jàmbaar dem tamit taala. Tey jii bis bëgg yaakaar naa néew bi ñu bëri sax tey mooy lu ñu yëg tey lu ñu yëg tey mooy premier ci weeru koor ak liggéeyu Cheikh Fall tey jii kaw bi gën a kaw gën a am tey lu ngeen yëg fekk kenn rek wàññi ngeen ngay xidma tey lu ngeen yëg bis bi ak mbooloo mi jabar seen ñëpp la kër yëpp yëpp bis tey lu ngeen yëg suñu taal.
Liggéey bi liggéey boobu amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te doomu aadama bu mu mën a doon rek da ngay xam ne lii ku ci bokk ba nga cee bokk. Barke maam Cheikh Fall ci bàyyi Fall nga ma fekk mu sëñ Assane Fall mu sëñ Aliou Fall moom ñu ànd ak suñu waay, suñu sang sëñ Bara Kan si mu suñu kan si mu suñu Fall. Barki démb ba léegi ñu nga xam ne ci liggéey bi dugg ci àll bi di jële ay ndogu ndogo yi doon 15 fan ñu ko waajal comme ni ko waajal woon mu ci Yàlla yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barke Cheikh Modou Kane moom mi nga xam ne mooy suñu bunt yoonu kër Cheikh. Ñun ko amuñu lu suñu Modou Kane mooy suñu xëy, mooy suñu waay, mooy suñu lépp. Di ñaanal suñu jàmbaar bi si Assane Fall.
Moom it sama borom
Ma dem na ma dem na wax dëgg Yàlla.
Ñaanal sëriñ Pape Samba mu yàgg fi loolu te wér ci barke Sëriñ Mountakha. Kon li ñu yëg mooy liggéey bi man tey maa ngi daayira doon lee takkal laxasaay, doon lee fitluwaat, doon lee góorgóorlu, xam ne liggéey bi jëf rek la. Lu waay jëf rek yaa ko jëf jëf kenn jëful lu wax barke Maam Cheikh. Suñu xol sedd na, suñu xel dal na. Ñu ngi leen di ñaanal yéen, di ñaanal sëñ Cheikh Fall borom Mbow, saa borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak njabootam. Baye Ibrahima Fall li mu def tey bi sedd na xol. Ñoom ñëpp tey kenn ku ne xam ne bañ sa ñëpp roqee, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Fukki buntu kër Cheikh Fall ak benn, ñu ngi ñaanal ñëpp. Bu ñu limee mën nañoo bañ a matal, waaye du ñu jub, waaye ñu ngi ñaan ci doole Cheikh Fall, waaye mën a jóg, ñu ngi lay ñaan. Xoolal sëñ Amdi Khady Fall, xoolal ndogo yi tey, tubaarkàlla macha Allah, kenn ku ne xam na ne kenn ku ne sa xol tooy, barke maam Cheikh Fall. Liggéey bi nag day liggéey boo xam ne képp koo xam ne Yàlla bëgg na laa dimbali dina la ci boole, barke maam Cheikh Fall.
Xaar ma ñaan, xaar ma ñaan.
Yal na leen Yàlla jàpp, yal na leen Yàlla téye ci barke maam Cheikh Fall. Di ñaanal soxna yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey, góor ak jigéen, mag ak ndaw daal, bàyyiwuñ kenn. Sunu xol sedd na guy. Cheikh Mamadou Mountakha yàlla ko yàgg lool, liggéey bi nag yàlla na ko yàgg liggéey téeméer at yu tàmbali rek. Di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci dugal seen ñaar, fu waay mën a nekk te ci dugal sa dërëm, moo xam ci biir réew mi ak ci bitim réew, foo mën a nekk te ci joxe sa benn dërëm, ñu ngi ñaan ci barke borom Touba te ci sama borom tuddee, yàlla na ko ci Yàlla fay. Bàyyiwuñu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ Mor Talla, macha Allah, am na solo bu baax a baax. Njabootu Sëñ Amdi Fall Mor gépp boo leen xoolee ak njabootu Maam Cheikh Fall gépp ak ñi nga xam ne ñoo bokk Cheikh Ibrahima Fall ñëpp, ñun teewoon ci liggéey bi ngir matal liggéey, ngir fekk liggéey bi. Yàlla na sëñ bi taxaw nga yàgg, nga yàgg, nga yàgg taxaw.
Maa ngi jégalu de.
Moom la moom mooy seq ak yéen Maam Cheikh Fall. Boo njabootu sëñ ko gépp barke ñëpp, suñu borom lépp nga mat lépp njaboot bi ak suñu Baay Cheikh Ibrahima daraja sëñ Amdi Fall Mor ñu bokk yaakaar ñëpp. Ñu taxaw jërëjëf.